Ñu jàll si ci am tudd lañuy tudde ka juddu, moo xam xar la mbaa bëy, am na ñu ne it nag ak gëléem it ca lañu. Loolee ñuy tudde dañ ko yemaleeg lañ daan tabaskee, nga xam ne lépp lu doy ci tabaski doy ci tudd, lu ñu ne woon rek du doy ci tabaski, du doy ci tudd doom. Ñu bañ a fàtte rek bu liir ba juddoo fi saasa ñu gaaw nodd ca nopp ndeyjoor ba, liqaam ca nopp càmmoñ ba, ndax nee nañu kon li ñuy wax ay xeeti dendandoo dana ca mucc. Loolu nag mel na ne jafewut, fàtte rek moo cay bari. Dañuy wax naa ca bisub juróom ñaareel ba ca lañu koy tudd. Te yow lu bare bari nga gis ñu def ngénte su bis ba dellusee, maanaam ba mu juddoo bu dellusee, li koy waral mooy bu yoon ne nañ ko tudd ca bisub juróom ñaareel ba, day def léeg-léeg mu wàññiwaale bis ba mu juddoo, léeg-léeg du ko wàññiwaale. Takk-takk bi nag moom yomb naa jàpp, mooy gannaaw bu jant bi soyee li fekk noddu salaatu di jot ak sax mu jot rek yem ci te jàllagut, ku juddu ci diggante boobu jàppal ne bëccëg ba weesu mooy doon bisub ngénteem. La koy waral mooy da ngay wàññi juróom-ñaar te wàññiwaale bis boobu, mel ne tey ji nuy jàngee nga xam ne day gaawu bi jant bi soyee ci ajjuma ji démb, fa jant ba soyee ba ba noddu salaatu di jot ak sax ba mu door a jot kepp yem ca, ku judd ci diggante boobu da ngay wàññi juróom-ñaari fan te tàmbalee ko ci gaawu. Kon boo nee gaawu, dibéer, altine, talaata, àllarba, alxames, ajjuma, ajjuma ji mooy doon ab juróom-ñaareel. Kon bëccëg ba nga weesu ba mu delsee muy ajjuma ja mooy doon tudduma. Koo xam ne nag gannaaw ba salaatu weesoo la juddu, mbaa gannaaw ba jant bi fenkee jëm nag jant bi sowaat, diggante boobu daal ku fi juddu da ngay wàññi juróom-ñaari fan te bañ a wàññiwaale bis boobu nga xam ne ci la juddoo. Mel ne tey jii di gaawu, koo xam ne gannaaw buñ salaatoo ba noppi la juddu, mbaa mu juddu ci yoor yoor bi, mbaa ci tisbaar gi, mbaa ci takkusaan, li fa jant bi so rek da ngay wàññi juróom-ñaari fan te bañ a wàññiwaale gaawu. Bis boo daan nag juróom-ñaareel ba mooy doon bisub tudd ba. Loolu nag gaawu lay doon, ndax ba wàññi juróom-ñaar tàmbalee ko dibéer ba àggee ci gaawu, gaawooy doon juróom-ñaar. Loolu moo tax muy nuru ne ngénte te saxoo doon rek bis ba mu juddoo ba mu dellusee, waaye nag nga jàppe ko nii ñu ko waxee. Yoon daal day tudd juróom-ñaari fan, waaye nag léeg-léeg mu wàññiwaale bis ba mu juddoo, léeg-léeg itam du ko wàññiwaale. Waxtu tuddoo nag lañ ci gën a taamu mooy yoor yoor balaa tisbaar jot. Nee nañ sëñ bu mag bi sëñ Abdou Lahad ganee àdduna tañ tollu ca bisub tudd ba, daa waxoon ne tudd doom ak julli gi yoor yoor waxtoom mooy 11 waxtu ak genn wàll. Teewul nag gannaaw bu fajar fenkee rekk moom mënees naa tudd. Bu ñu reyee gàttu tudd ba njëkk fenku fajar moom du baax, lu néew néew ñu bàyyi ba fajar fenk. Ba tey Gannaaw bu tisbaar jotee itam dañ koy sib. Kon yéex a tudd ba tisbaar jot la dale foofu jëm jant bi so, dañuy sib ku yéex a tudd ba booba. Bis bañ ko war a tudde nag bu jant ba sooyee rek ci yoonu Maalik moom tudd amatut. Boo toppee nag yenn ci ngir yi duñ ko yemale foofu, waaye yoonu Maalik moom bis bañ waree tudd daal moom bu jant ba xasee soo ca tudduñu jeex na, tudd wees na, mëneesatu ko. Mook ñu toll tabaski ba bisub ñetteel ba so xam ne mu mujjoon ca rendi ga noonu la mel. Limub doom ya juddu nag bu dee ñaaroo bu dee ñettoo bu ko ëppee kenn ku nekk tuddum boppam. Bu dee ay seex muy ñaar dong kon dañuy wut ñaari gàtti tudd ndegam gàtt lañ bëgg a tudde. Li waxoon na it gannaaw bu fajar fenkee rek bu ñu rendee tudd ma mu baax, jàppal ne dañoo sopp nag lu néew néew nga bàyyi ba jant ba fenk. Rendi tudd ma gannaaw ba jant ba fenkee lañ gën a taamu ci teel koo def te jant fenkagut. Taamu nañ itam bu dee góor ñu wat bopp ba bala ñu ko tudd, te seet naka war ga toll ci diisaay ñu saraxe lu toll noona ci wurus mbaa xaalis. Ndegam it ka juddu nar nañ ko reyal am tudd, taamu nañu bala ñoo wax na mu tudd ñu bàyyee bàyyi bay ren di tudd ma door a wax nag aw turam. Bu fekkee ne kooku daa amul am tudd mbaa nërta ren di am tudd moom waxtu mu ko joxe aw tur baax na. Sib nañu nag bis ba mu juddoo delsi ñu daal di koy xarafal, ndax dañ ne loolu yahood yi ñoo ko daan def. Mel ni nga ne tey daal la bisub tudd bi ñu daal di koy xarafal boole ca, loolu sib nañ ko. Ba tey na ceddo ga daan def di jël ca deret yi tudd ma di ko taqal gone ga, wax ne day tax mu doon ku ñeme ñeme, du nekk ab yaafus, loolu sib nañ ko. Dañoo taamu kay ñu wut lat koleñ taqal ko ko te bañ caa def deret jooju. Ba tey tudd moomee lañu soppoon ca tabaski lañ ca sopp mooy lekk ca, joxe ca addiya, saraxe ca, boole yett yépp. Waaye taamuwuñ nag ñu woo mbooloo mel ni ak céet ñu ñëw ci kër ga di ko xéewloo foofa. Dañ gën a taamu daal mooy mën na caa yónnee dëkkandoo ya, boole daal yett yi ñu waxoon, am lum ca lekk, am lum ca saraxe, am lum ca joxe addiya. Nee nañu nag bu cag mënam àggee mën naa def ñaari gàtt mbaa ñett, nga xam ne gàtt tudd ba ci boppam moom da cay topp ndigal li, lekk ca, saraxe ca, joxe ca addiya. Gàtt ba nga xam ne nag moom da koo coobarew rek dolli ko ca, bu dee bennoo bu dee ñaar moom mën naa woo mbooloo niñ aada woo def ñu togg ko mu jox leen ko. Ci jamonoy ceddo ga it dañ daan wax naa gàttu tudd ba kenn du damm yax ya, ndax bu ñu dammee yax ya day feeñ ci gone ga, gone ga nekk ku yeefus yeefus, ku xiiboon a xiiboon. Waaye loola waxi ceddo rek la ak waxi ku xamut. Mënees naa damm yax ya wàññiwul dara. Ñu bañ a fàtte ne gàttu tudd boobu moo ko tabaski ñoo yemoo ci sañu su caa jaay dara dara wala di ca weccee ak keneen dara dara, ba ka koy fees sax dees ko jox lañu daan jox ka fees, ndax day mel ne kon mooy fay ga, dañ koy jox leneen gannaaw ba nag mees na ko.